Mbokk Pikine, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu mbokk Pikine, di ci jiital jigéen ñi, rawatina jigéen ñu engagé ñi nga xam ne tey ñoom ñoo organiser lii. Mu doon organisation bu mucc ayib. Du ma jaar seen tur ndax lim nañ leen ñoom ñëpp, ñu bëri si ñoom jël nañu kàddu, ndax li may bañ mooy lim di juum. Xam leen ne tey sama xol sedd na. Danaa ci seppi Awa Wàdd ndax mooy seen mag. Faatu Awa, ba ñu àndee dafa yàgg, ni mu ko waxee noonu la demee. Ña mu àndaloon yoon wi metti woon na, yàgg na, lu ne am na fi. Waaye ñenn ñi nga xam ne àttanuñu metti metti bi ndax opposition dafa metti, am na ñu noppalu. Waaye dama jàpp ne noppalu rek, waaye daañ dellu si ndax dëgg gi fii la féete. Awa, nga jàpp bàyyi woo, uuf ñii nga xam ne tey yaay seen mag, uuf leen uuf bu rafet. Loolu ñu ngi la ciy sant, leen ci gërëm. Waa Pikine, dama yaakaar ne jot na ci ñu xam lan mooy sunu intérêt. Jot na it ñu xam ñiñ ko seqal démb ak bërki démb, faloon leen ci maire bi, lan lañ ñu indil. Man Pikine bii ma gis, bii ma dugg, bii ma wër, waa Pikine yi ma waxal ñoom ñëpp à l'unanimité nee nañu ma bi fi président Ablaye Wade jógee ak Yàlla na ko Yàlla yërëm Ousmane Masseck Ndiaye comme maire, li ñu fi bàyyi woon ba tey moo fi ne. Ci li ci doy waar mooy li ñu fi bàyyi woon sax defaluñ leen entretien bu baax, ba lu jëm ci assainissement wu benn partie ci Pikine, curage bu baax sax mënuñu leen ko defal. Bu nawet jotee, Pikine ba tey dafay am problème, alors que le président Ablaye Wade avait réglé cette question. Loolu ñu may jàmbat itam ne Pikine mbalitu kese la, dafa salte, éclairage bi doyul, amul sécurité, ci amul tey centre de santé bu mag wala hôpital boo xam ne dina mën jël en charge les besoins en matière de santé. Ñu ne ma ba tey am na fi ay écoles yoo xam ne ñàkk toiture, ñàkk ndox, ñàkk toilette tax na yenn élèves yi mënuñu jàng. Ñu wax ma ne Pikine li muy rëy rëy, nga xam ne waroon na am poste police yu doy, commissariat, benn as poste su ndaw lañ fi def boo xam ne amuñu sax équipement, maanaam ay personnel d'abord, waaye ay oto yoo xam ne dinañ mën a sécuriser doomu Pikine. Ñu ne ma doomu Pikine ñu bëri dañ doon jàng, bàyyi nañu parce que seen waajur yi li ñu amoon di ci daan doole, nguur gi dal na seen kaw, ñii mairie bi dal na seen kaw, ba lañ doon liggéey nasax na. Lu ñu lekk la ñu tal, waaye talucun lu ñu fayal xale mu jàng. Ñu ne ma bëri na fi ay xale yu góor yu jàng ba am diplôme ak ay xale yu góor yu jàng ba am métier, waaye mënuñu am liggéey boo xam ne dinañ ci suturaal seen ay waajur. Moo tax ñu jël gaal yi. Ba tey booy xool fii ci Pikine, sunu doom yi ñoo ëpp ñu dee ci géej gi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yóbbu leen àjjana. Loolu lépp nag ak yeneen yoo xam ne xaju fi parce que guddi na, tax na waa Pikine yeewu nañu. Ku doon yoot di dugg Pikine guddi ne da ngay root, maay nga xam ne loolu jeex na, ndax doomu Pikine yi jël nañu seen responsabilité, fas yéene ànd ak seen ay doom, constituer une équipe municipale boo xam ne dafay jël en charge les préoccupations des populations, ndax sénégalais yi ñëpp a sonn, waaye waa Ndar ñoo ci raw.